Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal nay janoo démb ak askanub Sénégal, ñëwaat ak ñoom ci situation bi nga xamante ni moom la réew mi di traversé, waaye itam fa nga xamante ni fa lañ nar a yóbbu réew mi, ak itam yenn maanaam mbir yi nga xamante ni daal njuñ njaaj xewoon na fi. Yooyu yëpp moom njiitu réew mi daal daan nañ ci junj. Waaye nag li jëpp solo démb li nga xamante ni wax na ko moom moo di daal di tas Assemblée nationale, maanaam daal di koy dissoudre. Loolu nag nee na sax li tax mu def ko itam bokk na daal la nga xamante ni diggoon na ko Sénégalais yi, moom moo di tas lii di HCCT ak CSE. Mu nekk nag ñaari institution yu nga xamante ni daal jàpp nañu si gafakka daal mën na delloo kuwaat ci li nga xamante ni moom moo di gafakka Sénégal. Loolee saa itam moom moo daal mu gis ni itam foofee ci pencum ndaw réew ma dafa am ab groupe député yu nga xamante ni daal ñoom daf mel ni ñuy def bras de fer, maanaam lépp rek lu ñu andi ñu daal di ci xëpp kaani. Gis ni nag loole daal mënta dem, ndax itam loole dafay tere Sénégal mën a liggéey, waaye itam daal di xañ gouvernement bi mën a liggéey lu bëree bëri. Loolu nag moom moo waral sax moom njiitu réew mi daal bis ni ki démb daal yemoo ak le 12 septembre 2014 daal dina tas Assemblée nationale, itam daal di yëgle ni sax dimanche 17 novembre dinañu amal élection ngir tabb ay député yu bees fii ci diwaanu Sénégal. Gannaaw sax bi nga xamante ni nag loolee am na, waa coalition Benno Bokk Yaakaar, rawatina député yi nga xamante ni ñoom ñoo faree woon ci majorité bi, daal nañuy bind ab communiqué, daal di jaajëfal Sénégalais yi ci anam bi nga xamante ni noonu lañ leen tabbee woon, yóbbu leen ca pencum ndaw réew ma. Waaye itam sax ñoom nag ñaawlu nañu bu baax a baax acte ba nga xamante ni moom njiitu réew mi ak gouvernement am def nañ ko. Ñoom nag li ñu jàpp daal moom moo di ka nga xamante ni daal moom moo di ilimaanu jëwriñ yi, lu dul ragal ak ñàkk am maanaam li nga xamante ni moom moo di politique générale bu baax, loolu rek moo tax mu daal di daw. Lu ci mënti am daal, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar daal itam ñu ngi jox Sénégalais di daje ci élection législative yi ngir daal ñu fas yéene ñëwaat foofee ne ca pencum ndaw réew ma, fas yéene wanewaat seen bopp bu baax a baax. Lu ci mënti am daal, Assemblée nationale daal jamono bi député yi nga xamante ni ñu ngi doon xaar kii di Ousmane Sonko ngir moo amal déclaration bu politique générale am, loolee du amate, ndax nag Assemblée nationale moom njiitu réew mi daat na koy tas. Moom njiitu réew mi sax ba tey ci moom rek la ñuy des, ndax démb ci alxamis bi itam mu ngi woon ci dëkk yu sell yooyu diggante Thiénaba, Tivaouane ak Kër Maam El Hadj. Mu nekk nag tukki nemmeeku bi nga xamante ni daal foofu fépp fu mu dem, ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yi dalal nañ ko, taragal ko, waaye tam jox wàccuwaayam bu baax a baax. Moom itam amaat engagement bu baax a baax jëmale ko ci réewum Sénégal, rawatina itam ci la nga xamante ni daal moom moo jëm ci këru diine yi. Loolu saa itam moom moo waral moom njiitu réew mi daal di xamle Serigne Babacar Sy Mansour mi xalif général di Tijaan ne ko fii ak ay fan dinañ fal ab directeur bu nga xamante ni daal moom mooy yor wàllum affaire religieuse fii ci Sénégal. Loolu nag daal jàpp nañ daal dina tax itam ba ñu gën a ñoŋal, gën a maanaam lëkkaloo këru diine yi, waaye itam nguur gën a taxaw daal ci wetu diine gi, gën leen a jàppale bu baax a baax. Loolu nag saa itam ñëwaat ci ab benn ponk bu nga xamante ni daal ñeel na mbirum ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Oumar Diagne. Moom njiitu réew mi daal dem bay daan li nga xamante ni moom moo di këru diine yi nag seen ak ak seen yelleef dinañ leen ko jox bu baax a baax fii ci biir réew mi. Waaye itam sax diine nag dafa yàgg nekk lu nga xamante ni lu am taxawaay la fii ci diwaanu Sénégal, ba tax sax moom président de la République daal nañ dalal xelu ki nga xamante ni moom moo di xalifa général des Tidianes ak itam xalifa ya nga xamante ni ñoom la waroon. Ñoom saa itam ka nga xamante ni moom moo di Babacar Sy Mansour dem sax ba koy naan moom njiitu réew mi daal moom moo daal di yor dernier mot bi. Waaye daal am na sax ñu nga xamante ni ñaan nañu intervention ci mbir mu nga xamante ni moom moo fi xewoon tukkee ci Cheikh Oumar Diagne. Lu ci mënti am daal, ñoom daal liñ ko ñaan moom moo di mu gën a amal waxtaan bu baax a baax ngir ñu gën a mën a xam naka la ñuy joxee cër ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di kër kilifa diine yi. Foofee ne itam ci diwaanu Ndakaaru Njaay, ña nga xamante ni ñoom ñoo prévoir woon marche bi tey jii ci àjjuma ji ngir daal di ñaawlu kàddu ya nga xamante ni moom Cheikh Oumar Diagne yëkkati woon na ko jëmale ko ci yenn kilifa diine nag. Loolee saa itam ka nga xamante ni moom moo ko jiite woon moom moo di Serigne Modou Mbacke Bara Dolly. Loole nag du am, ndax nag marche boobee daal ka nga xamante ni moom moo ko tere daal moom moo di préfet bu département bu Ndakaaru. Loolu nag sax bu ñu fàttalikoo, aljuma ba la ñu weesu lañ ko waroon def, waaye nag ñu waxoon leen ni que il fallait que ñu daal di bind ab bataaxal jox ko préfet. Waaye loolu nag bu ñu sukkandikoo rek ba tey te Serigne Modou Mbacke Bara Dolly, moom nag leen rek la bëggoon daal moo di ngir daal attu njiitu réew mi ak itam kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal ci kàddu yi nga xamante ni daal ñaaw gi mu ñaaw ak itam bëgg tutal yenn kilifa yoo nga xamante ni ñoo ngi ci biir diwaanu Sénégal. Moom njiitu réew mi sax ba tey itam ca tukki mu nemmeeku ba nga xamante ni amaloon na ko foofu ci diwaanu Tivaouane, daal di nay addu bu baax a baax ca la nga xamante ni moom moo di accident yu bëree bëri yu nga xamante ni saa su nekk rek mi ngi woy di bëri fii ci diwaanu Sénégal, ak itam ndaw ñu nga xamante ni rek ñu ngi ñàkk seen bakkan ci gaal yi te jël gaal yi dem yoonu Espagne. Loolu nag moom njiitu réew mi leen rek la ko jàppee, moom moo di xaru. Nee na loolu daal boo xoolee daal moom moo di xaru, ndax nag jël gaal dugg biir géej loolu daal du solution. Li mu gis daal moom moo di ña nga xamante ni ñoom ñoo di ndaw ñi ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax ci yi nga xamante ni dañ koy daal di sóobu. Lu ci mënti am daal, wàllum mbëkk mi jamono bii gën a lor askan wa nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca Mbuur. Ñu àddu itam ci mbiru policier bi nga xamante ni daal moom daanaka foofee la nekkoon ci ab mission, waaye daal dafa jékki-jékki rek tiim néew baayam. Baayam joogi nag sax nekkoon ka nga xamante ni foofee ne ca diwaanu Mali la nekkoon. Gannaaw ay at nag mu ñëwaat fii ci Sénégal. Ñëpp nag jàpp ni baay joojee dafa ñibbisi woon Sénégal, waaye nag ndekete yoo moom baayam joojee daal dinay ab gaal bëggoon dem ci Espagne. Mu nekk nag gaal gu nga xamante ni suux na ba ay nit yu bëree bëri daal di ci ñàkk seen bakkan ca diwaanu Mbuur. Nag chaque jour dañuy gis ay néew yu nga xamante ni dañ leen di jël, wala itam am ci yu nga xamante ni sax dañuy teer ci digg ci wetu tefes gi, am ci yu fee yu am ci yu teer foofee ne ca diwaanu Somone, am ci itam yu teer foofee ne ca diwaanu Jiwaalo. Lu ci mënti am daal, ña nga xamante ni ñoo ñàkkoon seen bakkan ñu ngi woy di gis seen néew. Mu nekk nag nakar ak tiis. Am na ci itam benn soxna su nga xamante ni daal moom daanaka ñeneen ñu 4 million la daal di teggi jox ko ñeenti doomam, ñoo ñëpp daal di génn àdduna ci mbëkk moomee ne. Mu nekk nag njàkkare tiis bu nga xamante ni sax ay mbokkam biñ ko yëgee ñoom ñëpp mbetteel la ñu am ci situation boobee ne. Lu ci mënti am daal, ndaw Sénégal jamono bi ñu ngi xaar ñu ne leen liggéey ngi ba ñoo génn réew mi. Mool yi itam ñu bëri ñoom daal bokk ci ñoo nga xamante ni xam nañu yoon bi nga xam ni moo gën a wóor pour dem ci Espagne. Li ñu jàpp rek moom moo di bëriwaana ay ndaw yoo nga xamante ni wala ay mool yoo nga xamante ni jamono bii dañ leen di gis ñu àbb gaal. Lenn rek moom moo ko waral, moom moo di seen activité moo commencé dee, ndax nag dañuy yóbbu seen gaal dem ba digg géej, duñu àndaale dara, te nag après nag ay bor rek moom moo leen topp ca seen bërëb yooyu nga xamante ni fa la ñuy liggéeyee. Ñu daal di wax itam ci mbirum kidnapping bi nga xamante ni atte nañ ko foofee ne ca tribunal bu Ndakaaru. Ki nga xamante nag moom mooy ki turu El Hadji A Diop ak ki nga xamante ni mooy PA Diop, ñoom ñaar ñëpp nag ñu defeere leen le 11 septembre bi ñu weesu foofee ne ca kanamu atte ba. Ñoom nag lenn rek moom moo tax ñu yóbbu leen, moom moo daal mbirum versement bu nga xamante ni daal ab xaalis lañ leen waroon jox ci ab kidnapping. Bu ñu sukkandikoo nag ba tey rek ci maanaam le 3 septembre bi nga xamante ni moom la ñu weesu, diggante 2 heures jëm 20 heures nag, foofee daal lañ daal di kidnappé benn xale, di laaj sax ka nga xamante ni moom moo di ay waajuram 10 million ki suñu ay koppar. Gannaaw nag am menace bu nga xamante ni sax jotoon nañ ko, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di seeni ay mbokk nag pare woon sax pour verser xaalis boobee ne. Waaye nag gannaaw sax bi nga xamante ni lëkkaloo woon nañu ak takk der yi, waral nag ñu daal di leen di jàpp ñoom ñaar nag. Gannaaw nag ab maanaam exploitation bi nga xamante ni daal takk der jot nañ ko, noonee lañ leen daal di tegee loxo, yóbbu leen ca kanamu àttekat bi. Ñoom nag jamono bii sax ñu ngi ñuy xamal ni que placé nañ leen sous mandat de dépôt. Démb itam ci alxamis bi nekk bis bu nga xamante ni daal maanaam coupure courant daal fépp la amoon fii ci diwaanu Sénégal. Li ko waral nag moom moo di ab incident bu nga xamante ni amoon na foofee ne ci poste de Hann. Loolu sax moo waraloon daal société bi nga xamante ni moom mooy yëngu ci wàllum courant xamale woon ni que nag loolee ab panne la woon nag, waaye itam ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax sénégalais yi. Ñu bëri nag itam jàpp ne daal loolee nax mën na nasaxal ay liggéey yu bëree bëri, daanaka ay waxtu yu bëree bëri daal Sénégal daal ñoom amuñu woon li nga xamante ni moom moo di courant. Lu ci mën di am daal itam situation bi normalaatoon na avant 18 heures. Ñu daal di wax itam ca ña nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofee ne ca localité bu commune bu Ndoga Babacar, nekk nag mbir mu nga xamante ni daal foofu lu doy waar mu fa am, ndax nag benn waaye daal moom moo daal di jël ab benn produit bu nga xamante ni daal poison la, daal di koy def ci ab teen. Loolu saa itam moom moo waraloon daal ka nga xamante ni moom moo di Idrissa Keita ñu daal di koy jël. Déglu ko ci mbir mi nag, mu daal di xam ne dafa am benn waaju nga xamante ni daal mi ngi woo ki turu Ibrahima Sori Camara. Kooku nag moom moo dem waxtuy tàkkusaan ca teen googe daal di fay sotti mbir mi. Loolee saa itam nag commencé woon andi ay jàngoro ci askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeew foofu nag. Mbir mi saa itam daal di àgg ca kanamu ña nga xamante ni daal ñoom ñooy takk der yi, ba ni nga ko jàppee moom daal di koy yóbbu ca kanamu àttekat ba.
Ca mujjantal ga nag, gannaaw sax ba nga xamante ni daal àgg nañu ca kanamu àttekat ba, moom waa ji daal nañ koy tëj daal 3 weeru kaso yu nga xamante ni du ko tëdd. Ay fandet itam daal di des ci gàmmu Tiwaawoon, fépp ñu koy waajal ci Sénégal. Loolu saa itam moom moo waral jamono bi daal sapeur pompier itam daal di taxaw, daal di mobiliser ay turubam, daal di maanaam yóbbu daal lépp 80 ci ay oto ak itam téeméer, maanaam 500 ak lu tegal ci ay éléments yu nga xamante ni daal daañu assurer sécurité ña nga xamante ni daal ñoom ñooy dem gàmmu. Lu ci mënti am daal, gàmmu Tiwaawoon daal nekk itam ci jamono bu nga xamante ni ndaw ñu bëree bëri ñu ngi ñàkk seen bakkan. Waral nag askan wi daal ñu bëri daal di sàkku itam ci kilifa yi ren ñu gën a ñaaxaat ndaw ñi nga xamante ni yenn saa itam daal di découragé ret moom mooy tax ñuy àbb yoonu géej bi ngir dem foofee ne ci diwaanu Espagne. Tëjee ko ren itam ak mbirum sàcc bi nga xamante ni daal wala agression bi nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko fan yii nii foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay, rawatina ci banlieue bi. Ñeel nag ab groupe scooter bu nga xamante ni daal ñu bëri lañu woon daal di dogale benn waaye bu nga xamante ni daal amoon na ab saako xaalis ba niñ ko nangoo. Taximan bi itam moom itam daal nañ koy jàpp, placé ko sous mandat de dépôt. Ba moom nag daanaka sax ña nga xamante ni ñoom la àndaloon, am na ñoo nga xamante ni ba tey ñu ngi leen di wër. Lu ci mënti am daal, lépp 3 million daal ba tey mi ngi ci àll bi. Ñooñee nga xamante ni ñoom ñoo ko foon sac bi, ñoom ñoo ko daal di yóbbu. Moom taximan bi nag, lu tax sax ñu daal di koy téye daal, dañoo jàpp ni moom ab complice la woon ci mbir mi, ndax nag ci vidéo yi nga xamante ni moom la ñu partagé woon, moom nag taxaw na, gis na action bi, waaye itam deful benn acte. Biñ ko jàppee saa itam am na sax ab disitu xaalis bu nga xamante ni fekkoon nañ ko ci maalu taxi am. Mbokk yi, mbégte kontaan lay nekk saa yi ñuy ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di xibaar yu gën a fës ci bis bi. Di leen jox dig daje suba ak jàmm. Jërë ngeen def ci ànd bi.